Auzubillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëriñ bi. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi julli si yonent bi, di ñaanal suñu wasila Cheikh Assane Ndiaye, suñu borom yàggal ko fi lool tumaan ak wér gu yaram. Di sant ñëpp. Daanaka moom bés bi bésu mbégte la, bésu sant la. Ni nga ko waxee rek, daaw defoon nañ ko, ren tamit ñu defaat ko rek. Daanaka yokkute rek lañ ci am. Dañ ciy sant bu baax a baax rek, di ñaan borom bi ñu yàgg koo teew at yu bëri, borom bi gën a yokk xéewal bu baax a baax. Di sant ñëpp, képp ku teew si bés bi rek ñu ngi leen di sant bu baax a baax kay. Waa mbokku taalibe bi mu amuñu dara lu ñu wax ak ñoom lu dul di leen sant rek, di leen bàyyi ak sëñ bi rek, ndax moom gis nañ seen taxawaay si liggéey bi, gis nañ seen pasteef ak pas-pas bu ñu si am moom. Day ñaan rek yàlla na leen borom bi gën a sàmm rek, yokk xéewal yi, dafa leen taalibe bi dul yàqu mukk. Yàlla na leen borom bi gën a taxaw daal. Ñun daal sant nañ ñëpp kay, di ñaanal sang bi rek ni ñu koy waxee mu yàgg fi lool, mu ànd ak wéru yaram.
Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi ziara ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ziara Cheikh Hassane moom sang bi, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Ba naal bi mu am liggéey saa borom mottali lépp rek, ñu ànd ko mbokki taalibe yëpp. Di ndokkeel ñëpp ci bés bu tedd bi di teew di sahru Ramadan Mubarak. Suñu yitte yëpp du lenn lu liggéeyal sëriñ bi, ànd ko bokki taalibe yi. Maa ngi sant bokki taalibe yi yëpp ci gox bi ak gox yu fasantikoo yi nga xamante ne bokkum taalibe yi jóge nañ fa yëpp. Maa ngi leen di sant te di leen ci ñaanal ak yiw. Xanaa di leen bàyyi sëriñ bi moom moo tali lépp. Maa ngi sant waa réew mi, maa ngi sant waa bitim réew. Gis nañ taxawaay ci suñu jëmm yu xeeb yi, waaye lépp ngir jëmmi Borom Tuubaa la, ngir jëmmi Cheikh Ismaïla, ngir jëmmi Cheikh Cheikh Ndigal la, ci doole Cheikh Hassane. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq, saadati daarayni wal amni wal janna bi barakati Cheikhna Hassane. Ñuy ñaanal ñëpp nag ñu teewe at yu bari, di ñaanal waa.